Aïda Mbodj moo ko doon supervisé fële nga xam ni rek moo di coalition Diomaye président. Fi mu toll nag moom Aminata Touré ma ngi daal di wéy di dëggal boppam, xam ne ni Daouda, coalition bi nga xam ne ni moo di Diomaye président, laata président Diomaye di nekk président la ko ni ko yow laa bëgg nga defal ma supervision bi.
Oui, xam nga nag, kañ la war a am si moom confiance ba ne ko yow la bëgg nga superviser? Loolay wax ji. Boo delluwaatee ginnaaw Aminata Touré, est-ce que réellement dafa nekk allié dès les premières heures? Non, non. Il a fallu que Aminata Touré bañ a jàll ci mbirum parrainage ñëw. Léegi nag dafa am loo leen comprendre. Génnum démbum Aminata bi am na ci yu bari yoo xam ne moom la laalee. Da cee xaw a laal tuuti provocation. Da cee jéem a merloo ñi nga xam ne moo di les patriotes. Waaye au moins am nga maturité bi, parce que ban heure la dañoo bàyyi ba président bi war a def ci visite ca Casamance. Boo génnee vidéo boobu ñu ne Aminata Touré moom ak coalition bi ñoo ngi doxal. Yenn ci ay patriotes bu ñu nekkee ne ci politique gum émotion la ñu ne. Mën nañu génn di yuuxu am yu ñuy def ñu ne leen gis ngeen. Léegi nag da ngeen war a comprendre leen, Aminata Touré moom nekkul ne moo war a dem Casamance. Moom dénkuñu ko Casamance. Aminata Touré du Casamance ñu ko dégg parce que mënu faa amit dara. Foo ngeen comprendre ñaar dafa am ci politique bi, te moom laa waxoon ay jamono. Aminata Touré 46% yi lañ ko dénk. Bassirou moom moo jël li nga xam ne moo di 54% yi pour xool nan la cee jéem a xaaj Ousmane tee dara mu tee dara. Et da ngay comprendre aussi ne moo ngi si ay mbiram di def li nga xam ne moo ngi moom Bassirou moo ngi continuer. Te politique bi par procuration la ñu ne, foog sénégalais xam ko. C'est-à-dire foog am dualité bu am entre Ousmane Sonko ak Diomaye bu nekkee ne dañuy politique, mais combat boobu jotagul parce que dafa ñoragul, moo tax kenn ku ne dafay am fooy jaaree pour xeex. Mais c'est juste que rek pour wax la ne mbirum Aminata Touré, vidéo bi mu génne démb, mbirum cokkaas la. Heureusement ba patriotes yi am nañ tuuti am nañ maturité. Beneen da ngay comprendre ne Diomaye moo ngi si ay mbiram. Foofu nag la dafa am loo fay andi mooy Abdou Khadre. Nan la xel mën a xalaatee nga ne alhamdulilah jamono bi Aminata Touré di dajaleeg li nga xam ne moo di coalition Diomaye, jamono googu Diomaye moo ngi ànd ak ki nga xam ne moo di yaay Sonko. Léegi patriote boo xam ne dëgg-dëgg sax da ngaa bëgg Sonko Diomaye ànd, yow war nga poser question bi. War nga poser question bi. Question bi nga war a poser mooy, war nga poser question bi. Question bi nga war a poser mooy waa Aminata moo ngi dajeeg coalition ba fee. War nga poser question ne Diomaye moo ngi dajeeg fi nga xam ne mooy yaay Sonko. Mais est-ce que dëgg jàmm am na foofu? Ah, loolu nag boo ñoree da nga naan sincèrement kon Diomaye ngi si yoonam. Dafa am ñaar, dafa am ñaar si politique bi. Am na loo xam ne Aminata moo koy doxal Diomaye, am loo xam ne Diomaye moo koy doxal boppam. Aminata Touré la muy doxal Diomaye mooy jéem a jële ji 46% yi. Diomaye li muy doxal boppam mooy lee Pastef yor lan la ci tibb jël. Lii mooy politique bi.
D'accord.
Lii mooy politique bi. Lii moom boo ko comprendre rek c'est facile. Parce que Aminata Touré du moom mooy ñëw Ziguinchor. Aminata Touré du moom mooy ñëw Ziguinchor. Ka fay ñëw Diomaye mooy Sonko. Bu demee Diomaye taxaw fa taxawaayu Sonko pour xool li Sonko yor lan la siy tibb. Aminata 46 yi lay gérer, 46 yi lay gérer boppam. Diomaye dem jéem a xëcc dara ci 54 yi.
D'accord.
Boo ko comprendre nii nag da ngay noppalu.
Kon daal ci jeu la ñu nekk. Seen stratégie la ñu nekk jamono ji.
Aminata Touré, est-ce que bu demee visite économique Ziguinchor wax ak ñoom, mënu faa téye dara? Ziguinchor Ousmane moo fa am base, parti bi di Pastef la. Diomaye jàpp na ne moo ngi si Pastef ba tey. Mais si biir Pastef foofu ngay nekk pour jéem a for loo fay andi. Loolu nag Diomaye moo koy doxal bopp.
Aminata Touré jéem ko gérer 46 %. Léegi loolu boo ko comprendre, c'est facile. Da ngay xam ne lépp lu Aminata Touré def, Diomaye moo ko ko digal. Ku naan alhamdulilah, sant naa Yàlla, moment bi nga xam ne Aminata moo ngi doxal ci suuf, Diomaye ngi doxal ci kaw, maanaam ñaar la.
Oui, muy ban ak ban?
Aminata day màtt, Diomaye di ëf.
Fàttali waa Diouf Bodian ci poste bi mu def léegi, waaye dinaa ci ñëw. Dafa am moo boo tudd mu ne moo vipère. Waaw, ni waxi woo ko noonu, waaye man ni ma ko dégg moom noonu laa ko dégg, waaye xam naa ne du ñàkk boo daanelee sa analyse rek dinaa dugal Waly Diouf Bodiang le temps que ñuy dem ci information boo xam ni bu kii la. Alors ba ma dugal sax wala ma dugal Waly voilà.
Leer na.
Oui.
Aminata Touré day màtt, Diomaye di ëf. Aminata Touré encore une fois day màtt, Diomaye di ëf.
Ah oui.
Naar bu ndaw lu mu wax lu ne si bu mag bi moo ko déggee. Léegi nag ku ne daam róor. Bàyyi ma jéem a sarme patriote yi, yow tabaxal ma si suuf. Léegi nag Diomaye, waaw d'accord, Aminata moo lay tabaxal, mais la Aminata bëggoon dëgg-dëgg, yaa ngi ko koy jox. Waaye est-ce que la Aminata di togg bu paree suba mënul dal sa kaw?
Ah oui.
Ambition Aminata Touré démb moo nekk ambition Aminata Touré ba tey. Macky Sall da ko koo xañ. Te Aminata Touré avant mi ànd ak yéen dafa bëggoon nekk li nga xam ne moo di présidente.
Ah oui.
Léegi catu Aminata Touré amul woon base. Léegi moment bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme amul jot, am na ku mu dénk coalition bi, moom du am temps wu dëgg-dëgg gérer coalition boobu. Mbaa Diomaye xam na ne fi ñu toll nii li mu dénk Aminata Touré pour mu nekk appareil, est-ce que ëllëg loolu Aminata Touré du ko def appareil? Xam na dégg nga ma.
Ay, dégg naa la bu baax.
L'homme politique dafay soxla li nga xam ne moo di appareil bi. Te Aminata Touré nekkoon na fi tête de liste. Dem na si goxee goxaan yépp. Aminata Touré lenn la bëggoon jël appareil wu Macky Sall. Mbaa xam nga ne Diomaye moment la Aminata Touré la Macky Sall la xañoon Aminata Touré. Mbaa Diomaye xam na ne fi ñu toll nii, moo ngi koy yombalal Aminata Touré. Parce que Aminata Touré bu paree dajale, day téye nii. Suba loolu mu téye. Te ñii di ñëw ñépp ña ci ëpp, ànduñu, bëgguñu Diomaye. Bañ Sonko moo tax ñu ñëw si Diomaye. Te ñooñu ñëpp dañoo bëggaat ñu ñëwaat. Loolu yéeney Aminata daa nekk yéeney ñee.
D'accord.
Moo tax ma naan Diomaye, moment bi nga dénkee Aminata Touré ngir mu gérer la li ni mel, Pour yow nga yaakaar ne pour yow la.
mu ngay lijjanti.
Est-ce que ëllëg Aminata Touré du ko job ba pare defal ko bopp? Parce que li ma gis nii, xam lan laa gis? Mooy waaye ja nekk ci Europe, yónnee papam pour mu takkal ko jabar.
Mu takk
Paar bi dem takk Takkal ko boppam.
takkal ko boppam. Loolu politique la, lu ne xaj na ci.
Ah.
Politique lu ne xaj na ci. Man na benn moodu moodu bu ko doon ñaxtu nee daa yónnee xaalisam papaam pour takk jabar, papa dem takk comme ñaareel.
Pour gàttal ma waxaat la.
Oui.
Moment bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dékkee Aminata Touré pour mu gérer ko coalition bi pour ay élections yi di ñëw. Dama naan le président de la République Bassirou Diomaye, damay bañ la daloon moodu moodu bi dal la. Liggéey jox waajur ja xaalis, jox papam xaalis ne ko demal takkal ma jabar. Waajur ja mujjee jël xaalis ba ka mu bëggoon takk, papa ji takkal ko boppam. Te dem dëkk ji ca kër ga nga ko doon tabax loo kër ga moo di pale ba.
Waay, ndaw see di réew mi.
Ndaw si moo ji réew mi. Te yow nee nga ko jëlal ma réew mi, gérer ma réew mi pour après ñu dem. Mais boo xefulee rek la ñu defoon moodu moodu ba dinañ la ko def. Waaw, baax na.
Jërëjëf Daouda. Daouda, xam naa ni Aminata Touré moom bu la déggee nee na sa waay bi nga yàq sama plan yi quoi, bu fekkee loolu moo nekk plan woon. Jërëjëf Daouda Djigal ci jàngat bu am solo boobu.